Bismillah, barke borom Touba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Maam Saliou Fall, sunu yaakaar borom Daaru Xafoor. Kon nag xam ngeen ne ñu ngi ci ndog yi ba tey kër sëñ Amdi Khady Fall. Ñu am tawfeexu toog ak sëñ Lamp moom sëñ Cheikhouna Fall moom Serif Assane Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Tey nag mu boole ñoo kenn koo xam ne kenn nga ci moom, muy sëriñ Abdoulahi Mbaye Zikrullah, ñëpp xam ko ci tudd Yàlla. Waaye nag tey mu dikkal ñu ci kàddu yi soññee tuuti rek, ak kàddu cant, ak kàddu mbégte, ak tawféex joo xam ne bëgg mu law ci mbooleem mbokki taalibe yëpp. Kon Cheikh Abdoulahi, ñoo ngi lay ziare waat bu baax.
Waaw, sëñ Mbaye Fall Mbaye, noo ngi lay siyaare bu baax, yow tam di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu borom defal la tawfeex bu baax, def ko defal mboolem rajo bi yëpp rek, ak di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba li ngeen yéene lépp suñu borom wéral leen, kàttanal leen ba ngeen def ko nañ ko bëgg te ànd ko moom ci barke Maam Cheikh Fall. Di ñëw fii rek, noo ngi fii ci Njaaréem, ci kër Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu Baabul Muridiina. Kon xanaa di feggoog tamit sunu jëwriñ sëñ Lamp Fall moom sëñ Cheikhouna Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di soññi sunu bopp, di soññi mboolem taalibe yi rek, dina xamal ni Sëriñ Amdi Khady Fall mu baax mi moom noo ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, ba li mu yéene way ju liggéeyal way juróom mu def ko na mu ko bëgg tan ànd ko moom. Ndax moom day wax ni ku ni ci tool di bay, ku la romb ni la jaajëf, ni nga xam ne wàccewu la dalaa soññi, ndax jaajëf joo gis ab soññee la. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall li mu waxoon rek, dafa ñëw yor menn xel, bëggul dara, xoolul fenn, namul fenn, lu ci sangam bu tedd ba rek, ba tax ba am Baabul Muridiina. Baabul Muridiina nag la tax mu am ko mooy dafa bëgg booleeg yéene ak boole di ko jëf. Ndax maam Cheikh Fall dafay wax ni ku ñaan ñàkk bu jënd yaa moom, ku jaayante bala nga jaayante jar nga jël sëñ te def ko ci sa poos, la nga jaayante yaa ko moom. Kon jaayante nag moom ci awliyaawu laa ba léegi du fi jóg benn yoon. Kon bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag dañu dan sangam bu tedd bi Xaadim Rasuul liggéeyal ko, maanaam liggéey bu ko kenn liggéeyul, ba mu tuddee ko Baabul Muridiina, bu ko nama jëm ci suñu borom. Kon nag maanaam ñun ñi nga xam tam noo jaayante ñoo ànd ak sëñ Lamp Fall moom sëñ Cheikhouna Fall, mu jël boppam maanaam moom tamit maanaam ànd ak jëwriñam tedd ji nga xam ne moom saa soo ko tuddee dañu naan ñayu xare la, saa soo ko tuddee dañu naan moom de dara ñoru ko dul ndigal. Ginnaaw ndigal nag dafa wax ni fu mu la yebal moo la fay jiitu. Kon maanaam nag noo ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom defal tawfiix ak ngëneel ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it nag ak bëgg nag dafa am solo ci doomu aadama. Doomu aadama bëgg mu bëgg rek ca lañ ko fekk dimbali ko, ndax maam Cheikh Fall dafa wax ne bëgg gi ma bëgg Rasulaay ci la, Sëñ Tuubaa dafa wax ne bëgg gi ma bëgg Rasulaay ci la amee lépp lu ma am, ci laay fegoo lépp lu may jëñ, ci laay ñoddee lépp lu ma bëgg mu jege ma. Kon nag ginnaaw amul lu dul maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall amul lu Sëñ Tuubaa, te li mu am nag jëfe ko ko may. Ah, lu waay bëgg daal ñu fay la ko ba liggéey da nga koy jëf. Sëñ Cheikh naa it daayira bu mu daayira boo xam ne Yàlla dogal na mu sof ko, jëf jël la ko tuddee. Jëf jël nag kenn ku ne xam na, kenn ku ne la nga jëf rek ngay am. Kenn ku ne loo jëfut dees lu ko fay. Ginnaaw kenn ku ne kem la nga jëf lañ lay fayee nag, te kenn du jëf fay, kenn du fay kenn loo jëfut. Te Sëñ Tuubaa moo ku tedd ki wax ni maanaam jëf ju ne ñeel na borom. Te it Alxuraan wax ni man amila saalihan fa innahu man asaa fa alayhaa, ku jëf-jëf jiw ñu fay la jëf jiw. Al jazaa'u lisaan lisaan, pay lu baax lu baax. Ginnaaw pay lu baax lu baax nag, maam Cheikh Fall ñëw moom jël ak deram takk ko ca ndiggam, ma xàll aw ngir mi it jëf jëf rek la ko waxee. Ndax nag kenn ku ne xam ne ndënd maam Cheikh Fall moom ku fi njëkk gën, ku fi njëkk raw, moom la ñu jox, moom lañ ko wax bi mu ñëwee.
Gis nga mbokki taalibe yi togg nañ ba noppi. Fi mu ne nii gis nga lii ñu muur yëpp ay ndab lay noppi. Li des moo di yenu ko yóbbu rek, ñu rappel, ñu jébbale ko si jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Amdi Khady Fall. Bu ko defee ñu teg ko ci li nga xam ne mooy daamar yi ka war a yóbbu. Bu ko defee mu yóbbu ko ci ki fi toogal Serigne Touba Seexul Khadim, muy Serigne Mountakha Bassirou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Gis nga mbokki taalibe yi, biig ba léegi am na ci ñu fanaan si, am na ci ñoo xam ne démb ci waxtu wi fekk na leen fi. Waaye gis nga nag yi ni nu ànd ak ñoom ci nag yi, waaye gis nga tamit lépp ci liggéey bi mi ngi nii. Kon fi mu ne nii toll nañ ci fi mu ne nii ndab yi li ci ëpp noppi na ba fi mu ne nii mboolem booli yoo gis ñu ëmb ko rek loola noppi na ba noppi. Kon di leen wax ne ba ci kanam incha allah ñu mën a dem ci rappel bi, bu ko defee ñu mën a rappel ndab yi ba ci kanam incha allah.
Seexul Xadiim muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Kon di ñaanalaat ñëpp nag, sëñ Lamp ñoo ngi koy ziare, sëñ Xalifa, waaye di ziar mbooleem waa kër sëñ bi rek. Mun tuddee sëñ Amdi rek ak mbooleem njaboot gi rek, ñëpp dañuy doy. Kon ñoo ngi ziare waat ñëpp, di ziar ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel moom itam ci Kourel Vision. Di leen wax ne fii kat buñ fi dee ñëw, lépp ci seen i ñaan la ak ci seen i barke moo waral fi mu ne ñuy mën a am reportage yi. Kon di ñaanal ñëpp, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen wax ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet, seen chaîne télévision ñu koy wax Kourel Vision. Waaye nag Lu Xew TV yokku ci lépp di chaîne yoo xam ne yéen seen ñaan, yéen téléspectateurs yi moo ko indi. Kon di leen wax ne dañuy waaj rek ngir ànd ak ndog yi ba Touba insha allahu taala, ba nuñ koy jébbale ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba Sayxul Xadim, muy Serigne Mountakha Bassirou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, baax na, waaw, baax na, baax na, waaw.
La ilaha illallah.
Bismillah, barke borom Tuubaa, gis nga noonu.
La ilaha illallah.
Muur nañ bool yi ba noppi nag, fi mu ne nii camion bi arrière na, ñoo ngi dugal.
La ilaha illallah.
50 ganaar moo ci nekk. Kooku moom.
La ilaha illallah.
Gis nga bool yaa ngi noonu ñu ko yóbbu, kilifa yeeg ñëpp.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kon yéen a ngi gis loolu mooy dugg nga xam ne ñoo ngi dugg si Touba. Oto yaa ngi mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ak kilifa yi demoon ci ndogu yi, mbooleem ñi ngi noonu.
Muhammadu Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. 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 Fall Fall. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërëjëf Baye Fall, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar wér.
Waa bis bi ak liggéey bi nga gis, ak nii mu dajaloo, ak mbégte mi feeñ ci kanamu nit ku nu romb, lan la lay jox?
Lii dañ ci bëgg lool. Day wane ne Cheikh Fall lu mu wane lu ne dëgg la. Ndax daane saa yoon wi àddoom lu mu ci daan def, lu ngeen ci génnee génne ci la, waaye lu ma daawul def, lu ngeen ko ci boole boole du ci. Te lii ku ne xam ne Cheikh Fall wane yoon wi. Daanee wax ku teg balance fii ba suba di wax du marqué dara, waaye boo ci tegee poids rek mu marqué ko. Mu ne jëf jël ñaq jëriñu, lu waaye jëf yaay borom. Mu ne man du ma jaawale jëf kenn ak moroomam. Kon nag sant nañ bu baax a baax a baax bi Cheikh Fall wane yoon bi ñu tege ci.
Di sant di ñaan Sëriñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Di ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam te ne mooy xalifa général Mouride yàgg fi te wér. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ne fi yàgg te wér. Mboolem njabootu Maam Sara Fall yëpp. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax ci liggéey bi.
Waaw, sama baay man mi Issa Diop ñu koy wax. Waaw, léegi moom lu sëriñ Assane daa am santaane comme dëkk ba lu ci bari da ko daa woo di ko jëndloo dem ay bagages yu dem ci santaane bi te Mbàkke Bawol. Bu demee nee na ba santaane bi passé, sëñ bi dajale xéewal yi mu dem delloo ko ki ko joxoon bagage yi. Sama baay yàgg na fa, même kii sama mag la, kii nii sama mag la.
Waaye nag lépp sëñ Amdi Khady Fall.
Waaw, mbokki taalibe yi, di leen wax ba tey rek ñoo ngi ci liggéey bi, muy liggéeyum ndog yi. Yoo xam ne tey jii bi ñu ñëwee fii ci jumaa ji indi ndog yi, ñu am ci tawféex nag daje feek magi taalibe yi. Mag mu mel nii ñu taxawal, koo gis xam ne mag la moo xam ne mu yàgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye yàgg liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, waaye yàgg liggéeyal Maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Ku ko xamit xam ko ci keppaaru sëñ Assane Awa Jaxate. Di ñaanal ki toog xalifaam Serigne Bassirou Fall ak rakam sëñ Alaaji ak ña ca des ñëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér. Baye Abdou, ñoo ngi lay siyaare waat bu baax, di leen laaj liggéey bi nii mu tëddee ak ni nga gisee ndox yi, lan la la jox ak sa xel, yow nga xam ne yàgg ngaa ànd ak sëriñ bi ci ndog yu nekk ak liggéey bu nekk ngeen teew ci. Ana liggéey bi lan la la jox, Baye Abdou?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ak Serigne Cheikh Jëmb.
Amiin.
Ak Serigne Assane Moudou Maam.
Amiin.
Ak Serigne Moudou Anta moom sëñ Gaddu Fall.
Amiin.
Noo ngi ñëw ci nag ci ndogoy sëñ Moudou Anta moom sëñ Gaddu Fall.
Waaw.
Gaddu sëñ Gaddu Fall mooy premier xalifa sëñ Moudou Anta. Sëñ Moudou Anta mooy ñaareelu xalifa Serigne Saliou Fall. Ci ndogoy sëñ Gaddu Fall la ñu ñëw. Waaye nag loolu muy def lépp mi ngi ko def ci ndigalal Daaru Xafoor. Ndax boo gisee digisement yi di benn mooy Daaru Xafoor. Daaru Xafoor genn la, mooy rek Cheikh Ibra ju ni rëkk ñu bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Soxna maam Seynabou Ndiaye, Cheikh Amadou Rokhaya Fall, sëñ Saliou Fall, Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Loolu mooy li wér. Ndogu yi nag mooy sunu alal noonu Baye Fall. Te cosaan la woon ba tey ñu di ko def ba tubaarikàlla, ah ku ne xam ne lii moom ak yokku la.
Dëgg la.
Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax, di leen xamal ne nag noonu Baye Fall ndigal. Togg ndogu joxe, joxe addiya wéye ndigal. Ndax Baye Fall kat du lu ñuy wax, dañ koy jëf. Kon lii bu ngeen ko gisee mbooloo mi ak li ngeen xëy ni jëf la. Baye Fall du wax, jëf la. Ndax Cheikh Ibra li mu am da koo jëf ba am li mu am, ba am lu kenn amul. Ànd koog rakkam Serigne Saliou Fall. Loolu mooy liggéey bi. Kon noo ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan rajo bi yàlla na yokk. Yéen ñi ko yor yàlla na ngeen yokku.
Amiin.
Bu déenee bu ñu ñëwee fii kenn ku ne na wax ni yokku naa.
Amiin.
Barke sëñ Saliou Fall.
Jërëjëf.
Barke borom Daaru Xafoor.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Guèye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah.